RMB TV, Ngoum Yande Ndiaye mu ngi leen di nuyu bu baax. Am mbégte tey jàkkaarloog yéen ci seen télévision RMB TV. Ñu ñëw nag ci émission bi nga xamante ni mooy Na Rafet, ki leen koy defal di Ngoum Yande Ndiaye ak Ndeye Sakho. Ndeye Sakho sama jigéen, maa ngi lay siyaare bu baax, mbaa yaa ngi ci jàmm? Tey nag ñu dalal suñu ndaanaan bu mag, ñu di ko wax Fall Ndiaye. Kon nag Ndeye Sakho, maa ngi lay siyaare bu baax.
Dellu ziar bu baax a baax a baax, tonton Ngom, ci loo nekk, baa yaa ngi ci jàmm? Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum fukki penc yi ak ñaar, salaamaaleykum Tëngéej ak Mbaaw ak Bargny. Dafa may neex saa su nekk ma toog fi même heure, sa même heure, jàkkaarloo ak askan wi, téléspectateur u RMB, di leen bégal, di leen bégal, ndax man bégal leen rek moo ma tax a jóg. Maak Ngum Yande Ndiaye mi nga xamante ni mooy non arrest, non stress. Yaa ko tey ñu invité tey nag xale bu ndaanaan, xale bi nga xamante ni dafa juddu ci aar, xam luy aar, tekki ci aar, juddoo ci aar, di dox ci aar, muy kan? Fall Ndiaye, l'enfant chéri de Bargny. Kii commencé jamono ku nekk rek bàyyi nga ko xel. Nee naa la génération moom ca kanam jiitu na leen, bàyyi leen ci ginnaaw. Barke yonent bi. Tey ngeen dégg dëgg, tey ngeen dégg way pire, ndax ndaanaan la dama ko yàgg suivre, yàgg a topp ci ginnaaw magam, waaw, muy Alpha Dieng, ma ko yàgg suivre foofu muy def lu rafet. Kon tey fii tey ñu pëtaxal saa ñu rof gala ñi, ndax ki ma invité wóolu naa ko loolu. Ba léegi nee naa leen yéen a ngi ànd ak doomu mbaaw bi, sëtu ndëppandooy gillandooy gillandooy ñaw ndooy. Damay toog groupe ngir bégal leen. Fall, ci loo nekk, bàyyi yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi nii di sant bu baax a baax a baax.
Ana waa Bargny?
Waa Bargny ñu nga fa.
Waaw, nuyul ma leen ma dégg ko.
Waaw, bu loolu weesoo damay nuyu ñëpp, képp koo xamante ne rek yaa ngi toog sa kër di ñu suivre, di ñu seetaan, bàyyi sa yitte yëpp toog di suivre. Maa ngi nuyu ñëpp ak réseau internet yëpp. Waaw, di nuyu nag waa Bargny, surtout waa Bargny. Tey Olof Njaay nee na bu lëg lekkee olof na ko gërëme coy.
Dëgg la.
Man mënuma fay waa Bargny.
Dëgg la.
Sama lépp Bargny la ak département de Rufisque.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ñëpp di kontaan bu baax a baax. Sama papa Ngum Yande Njaay, moom tamit macha Allah, am na loo xamante tamit def na ko ci man. Merci beaucoup.
Wala di am mbégte rakk ji booy bu lu nga xamante ni loxoom dafa set, muy ndaanaan international. Di la wax ne ni Ako Ndiaye mooy envoyé message ne mu ngi lay seetaan, di mag ci góor gi Ndiaye, moom la moo doon moom moo woo sax appel vidéo tout à l'heure pour wax ne moom mu ñuy seetaan. Kon Ako, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la wax ne sa doom, sa rakk, sa xarit Fall Ndiaye moom la ñu invité tey. Fall, tey ñu war a waxtaan ci lu bari, man ak yow ak Ndeye Sakho.
Waa Tonton Ngum, boo nuyoo Ako Ndiaye, dama koy nuyu bu baax a baax, ndax kooku ay doomam dañ maa bëgg. Dañu dem ba Italie di ma may xaalis bu bari, dañu ñàkk ki ñaan. Temps Ako, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, ndax da ngaa jàpp bu baax si man, da ngaa jàpp bu baax. Kii mooy dimbal njaboot. Yow fañ la teg noonu yaa nga fa toog te uf nga ñëpp. Nee naa la yow yaay bàjjanu gox yow temps Ako Ndiaye, nee naa la demal ca kaw ca kanam rek te bul masa xool lu ñaaw, ndax yow lu baax rek la, lu baax rek nga xam te lu baax rek ngay def. Doomu Bargny bi li muy dugal ni après yow mii laa koy may, yow temps Ako jëlal loolu.
Man maa koy may parce que dégg naa ay jaloorem, dégg naa ay terangam, macha Allah. Ah, yaay Ndey Penda Ndiaye.
Yaayu mami.
Waaw, suñu chéri boobu xamante ni tamit yàqul famille bi.
Dëgg la.
Macha Allah, mama Ako dimbali jaboot, li may yëkkati après yow laa koy may, incha Allah.
Waaw, kon noonu la ñuy def rek, mu daal di tàng jëm nag ci émission Na Rafet. Bala ñu tàmbali waxtaan bi, ñu bàyyi ak Fall Ndiaye mu nuyoo ñu benn morceau bu nga xamante ni ñàkkul ban nga may jox, ban nga ñuy jëkk a jox ñu xool.
Waaw, morceau bi dama lay jox morceau bi nga xamante ni moom mooy Mosa Yaay.
Waaw.
Bu ko defee ñëpp mën see gis seen bopp, di ko may mama Ako. Waaw, mu ngi noonu daal.
Acca bo ñu dem, ñu dem, acca.
Sama yaay buy bal ma, bal ma yaay bal ma ak jureel. Bal ma yaay bal ma. Sama yaay buy bal ma, bal ma yaay bal ma ak jureel. Mama Ako Njaay. Su ma feebaree nga jaaxle, ma wér nga kontaan, bal ma ak jureel.
Ñaalu dinaa ko daan jël. Àdduna ak li ci biiram, bu doon way wu neex maandu jaam. Ajaratu Jaara Ñaŋ sama yaay laay way. Fatou Mbaye Malick Beer, sama yaay, sama yaay booy, sama yaay, yaa ma jàppale, sama yaay booy, lee lee lee, way naa ko bëgg yaay. Waaw, waaw. Ah, sama yaay booy, su ma lay way, yow yaa muñal sama baay, di Seydina Muhammad. Yaay booy, yaay booy, yaay Kora Fall, yaay Jocaam, yaay Jugo mu ndaw. Lee, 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 su ma lay way, sama yaram day daw.
Kora Fall, may naa la loolu, yow moom ci Bargny.
Alaaji Sinu Wade fayee sama baay. Kenn du ko fàtte si département de Rufisque. Doomu yaay Mamadou Kora Fall. Ndey ñeeme ma ñaay ndaw xaa daan bey sama amee. Luy baay booy laay jooy. Mama Ako. Magi góor gi Njaay, sama magi. Mama Ako. Yow yaay jumbali njaboot lay woy. Tëngéej ak Sénégal ak lu ko wër. Say teraanga ak sa mbaax gi war na àdduna. Lee, lee, lee. Yaay Ndey Penda Njaay, yow lay woyal.
Ako Njaay.
Ako Njaay. Yaay ma gëy ama Samba Koddu. Man gërëmuma la dafay nëbb. Yoon wi gudd na, yaay lëndëm lool yaay. Man sama yaay booy jàlle ma. Sama yaay buy baal ma, baal ma yaay, baal ma. Axu jureel. Waa yaay. Sama yaay buy baal ma, baal ma yaay, baal ma. Axu jureel. Yaay booy. Sama way, sama way, sama way, sama way. Koy may di ko may ñi ñàkk yaay booy. Sama way, sama way, ma koy may di ko may ñi ñàkk yaay booy. Sama way, sama way, ma koy may di ko may ñi ñàkk baay booy. Yoon wi gudd na, lëndëm lool. Yaay Jaara Ñaŋ, yaay jaaxle ma, yaa ma dakk yaay, bëgg nga ma lool.
Sama way wi, sama way wi, sama way wi, sama way wi, maa koy may Abdou Baye. Waaw, waaw.
Voilà, merci beaucoup. Loolu am na solo, macha Allah. Muy morceau bu am solo, nga rendre ko hommage sa wayjur, defe naa moom nga rendre hommage.
Waaw, Tubaar fakkaala, macha Allah. Tonton Ngom, ba mu ñëw foofu damay dem ba Bargny rek may ko Kora Fall bi nga xamante ni sama seexu xol la. Xam naa ne da nga bëgg sa yaay lool, kooku rakk la, xaw ma mag la ci Fall Ndiaye. Jëlal loolu ndax man dama leen a bëgg biir maax yow, maax yéen depuis xale ñuy demandoo di jouer ji di ñëw.
Loolu dafa yàgg.
Jël leen loolu, maa leen ko may.
Loolu dafa yàgg.
May ko may sekk tamit, may naa ko. Maa ngi dem ba ngéwal nag di ko may waa Fayeen. Waa Fayeen gi yépp te dëkk Bargny maa ngi leen koy may. Ñoom Libaas Fay, bëgguma lim, bëgguma lim, bu ma limee damay jum. Ñoom Maar Fay, lépp may naa leen ko, jël leen borom.
Voilà, jaajëf, ki nga xamante ni mooy Ndeye Sakho, ànd ak moom ci émission Na Rafet. Tey nag ñu dégg xale bi, parce que way boo ko déggee, ci biir wayam da ngay gis ne am na technique bu nga xamante ni bu am solo la. Parce que way dafa war a am mbaar, mbëfër, mbëpp ak njolli. Harmonie bu fa nekkee moo tax ñuy wax ndeysaan. Loolu tax nag ñu gis ne am nga foo jaar, parce que ci biir way wi dañuy gis ne am na technique bu nekk ci yow ci biir bi ngay, ci biir ni ngay waye. Te loo jàngul doo doon sëriñam. Nit ku nekk am na jaar-jaar. Fan mooy sa jaar-jaar? Fan nga tàmbalee?
Te tonton Ngom, way wii dafa mel ni dama ko daan dégg ca baayam ba. Baayam bi nga xamante ni bu woyee rek àddina bi yépp dégg ko. Te way wi dafa dugg ci biir xol, ndax boo ko dégloo xam ne dafa daw yaram, ndax yaay lépp luñ ko way rek dafay neex. Te way wi dafa mel ni daf ko jëlee daal ci baayam.
Waaw, kon Fall, ma lay laaj exactement kañ nga tàmbali way, fan nga jaar ba nga xamante ni.
Allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Yokkal, yokkal voix bi ma dégg la bu baax. Allo. Mu ngi wax dafa yokkul baatam, mais boo yokkee sa baat tuuti rek ma dégg la. Fall Ndiaye, yaa ngi woon ci point bu am solo, tonton dégg.
Aca ñu dem.
Waaw, boo gisee man fi ma jaar bari na lool. Li nga xamante ne ni moo ëpp solo. Waaw, Alaaji Njuga Jeng doon sa waajur, Alaaji Sini Wade Fay doon sa waajur.
Am na ku nekk ci téléphone bi, ñu jël ki nekk ci téléphone bi. Allo, oui. Allo, allo. Voilà, kooku dem na ba tey rek.
Waaw, ñu àggali rek. Ku ne xam nga ni man famille bi bokk, man su ma wayul.
Allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Man Amadou Niang.
Amadou Niang.
Waaw, waaw, waaw.
Fooy wootee?
Man Bargny, Bargny, Bargny.
Bargny, an waa Bargny?
Ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm.
Yaa ngi jàkkaarloo doomu Bargny bi.
Waaw, Fall Ndiaye.
Waa Amadou Niang.
Doom ndey.
Waa ci loo ne?
Damaa yéex a dugg bi laa walaay taalaay, damaa dégg saa rek gis envoyé man affaire yi gars.
Waaw, mu ngi noonu.
Noonu la demee billaay. Mais yow dundal rek, da ngay am jàmm yow.
Yow ñoo far, da nga baax.
Dundal, da ngay am jàmm.
Ndeysaan.
Parce que bu la neexoon, li ma la waxoon njëkk rek, bu la neexoon nga ne xam nga mooy loolu noonu, artistes yi ngi ngay def say lonko, mais fat da yow mooy loolu daal. Fall, yow lu nit wax rek am na lu des si yow, barke Serigne Touba Mbacké.
Ndeysaan, da ngaa baax rek.
C'est que am na yoo xamante ne nii nag temps bi duñ ko may ko, waa wóor na Yàlla. Yow xam nga rek expliqué naa la wàllu liggéey yooyu noonu.
Dëgg la.
Mais yow borom baax nga Fall, wóor na Yàlla.
Merci beaucoup.
Borom baax nga. Am na connaissance bu yoo xamante ne nii am nañ ko, mais yëg-yëg bi nga am fi ñun yow, wala bëriwul ñoo xamante ne nii am nañ ko si ñun.
Dëgg la.
Yee, noonu la demee.
Yow ñoo far.
Mais bul ragal dara, dundal rek.
Day baax, incha Allah.
Ginnaaw de, wóor na Yàlla. Lépp luñ mën tamit ñun dinañ ko si def.
Incha Allah.
Wóor.
Yàlla, xëy na xam nga rek nekkuñu fa, mais mooy loolu, suñu xel mu ngi fa.
Dëgg la.
Wóor na, suñu xel mu ngi fa de, billaay wallaay.
Ndeysaan, da ngaa baax, Ñang.
Démb dafa fekkoon ma nekk benn liggéey, yow expliqué woon naa la sax, mais boobu ba tey mooy loolu.
Dëgg la.
Dafa fekkoon ma nekk ci benn liggéey, fan yii guddi laay liggéey moo tax. Mais tey dama démb si guddi laa préféré woote bi, wóor na Yàlla. Tey jii dama xool sax, dama defe ne woon heure bi jeex na, mais dama ne bàyyi ma tànte rek.
Dëgg la.
Parce que neexul tamit nga dem fenn, xam nga say nit woowuñu la.
Dëgg la.
Souvent damay bëgg a woote lu bëri, mais xam nga rek heure bi moom ko dul may quoi, te temps bi tamit mooy loolu, dafa xaw a gàtt.
Yow kon Yow kontaan naa ci yow, Ñang, doomi Bargny, sagu Bargny.
fàtte moom mooy loolu. Xam nga rek yow moom yaa ngi jàpp ci bagage yu bëree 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 bëri, mooy man ak keneen ak keneen a si bokk yam.
Dëgg la.
Wóor na Yàlla, man ak keneen ak keneen a si bokk yam. Mais lii nag du dara, wóor na Yàlla, lii du dara.
Ndeysaan.
Du seema joxoo ñu crédit, xam nga waxuloo tamit pour ñu woote la foofu noonu, mais yëg-yëg la, ñun ñoo am yëg-yëg boo xamante ne nii yow da ngaa war a teew fenn, ñun ñu woote foofu.
Dëgg la, dëgg la.
Wóor na Yàlla.
Ndeysaan.
Mais am na ñu yoo xamante ne nii bat ñu bëri dañuy toog plateau, man damay am crédit bu doy, du ma woote foofu.
Dëgg la.
Parce que àdduna loolu la daal, koo romb mu romb la, koo yëg mu yëg la.
Dëgg la.
Neexul ba neexul Fall, mais yëg nga ma. Billaay walaay taalaay.
Rafet na.
Waaw, mais àdduna amul.
Doomu ndey.
Wóor na Yàlla, neexul ba neexul, mais yëg nga ma. Bu la neexoon nga ne bu ma demee damay woy, bu ma demul damay woy. Mënuma piano, yoruma guitare, aw ma xaalis.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax waay.
Yow daal dundal rek.
Waaw, waaw.
Amiin waay, bokk ñu ñëpp.
Wolof Njaay nee na ku la safooti faale ko, ku la bëgg nga bëgg ko, barke yonent bi. Boo dëkkee ci gox da ngay fonk askan wi, wàcc sa bopp, di wax ak xale yi, di wax ak mag ñi, di kaf ak ñëpp, ndax loolu mooy artiste. Artiste da ngaa war a simple, wàcc sa bopp. Te yéen ku leen xool seen askan yëgoo leen, yëgoo leen te yëgoo leen seen bopp. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Kontaan naa ci waa Bargny bu baax a baax.
Waa ñu continuer waxtaan bi. Exactement fan mooy sa jaar-jaar?
Waaw, sama jaar-jaar na man nag dama daan ànd ak Baye Ndiaga Faye, di ànd ak Diop Fall mi théâtre nii. Ñu may yóbbu ay simb yoo xamante ni une semaine ngay am wala 2 semaines. Waaw, loolu weesoo nag ma ànd ak sama papa nag def ay tournée yu bari Sénégal, di campagne yi, sama papa di wayal. Man bi may njëkk a way, temps yooyu sama papa ngi wayal Abdou Diouf.
Fall Ndiaye mag nga dekkoon.
Abdou Wóor boobu xale bu tuuti laa. Waaw, ñu may tegal ay butéeli boisson, ay keesi boisson yi yu jeex.
Léegi mu tudd sax.
waaw Ñu ma koy tegal.
Lisa.
Waaw, ñu ma koy tegal si kaw oto bi, ma taxaw si di way.
Ndeysaan.
Temps yooyu damay yëkkati sama benn morceau papa rek. Xam nga boo nekkee xale rek, morceau yi day diis yow. Mais damay woy di jooy, samay rongoñ di tëmb.
Mais boobu paa bi Ban lan la daa way boobu?
Am na.
Est-ce que
Li mu doon way de, am na si koo xamante nii ba léegi dama koy tooñe. Waaw, muy morceau bu doy waar boo xamante nii heure ma ko fàttali ko waree damay yóbbu fu sori. Waaw.
Mais doo ci barkeelu tuuti sans instrument, sa baat kese, papa bi daa yëkkati.
Ñii di xiiroo ka ŋaayoo, ñii di xëccu nguur ak i suuf. Alalu àdduna jarul lii, xanaa xamuleen rabbana moo di may jaam lu ko neex. Fii ku fi falu tey moom la neex. Ñii di xiiroo ka ŋaayoo, ñii di xëccu nguur ak i suuf. Alalu àdduna.
Ndeysaan, c'est loolu nice na, loolu rafet na, parce que boo xoolee texte bi c'est riche. Kon loolu mooy loolu la paa bi daa jëfandikoo nga di ko way.
Way. Waaw, loolu laa gënoon a nandoon nag ci way paa bi. Mais maa ngi ak yeneen répertoire yoo xam yu samp ay sam baay.
Macha Allah, lim fi bàyyi mën naa cee génne ay album yi album yi album yi album yi album. Waaw, ñun sunu famille moom, macha Allah, ñun moom muy Alpha Dieng, Alpha Dieng Dieng denc rek.
Dëgg la.
Li Alaaji Njuga Dieng bàyyi fii. Ah, ak man tamit li ma denc. Ak Momo Dieng lu baree bari lu mu woyul. Man daal Yàlla Yàlla fal cat rek.
Wallaahi.
Incha Allah.
Waaw, Yàlla na leen cat seexlu, seytaane toxu, Yàlla la fa leen cat. Ndax famille Ndiouga Dieng, man dama leen bëgg piir, safoo leen, faale leen, ndax xam naa li ñuy def te xam naa li ñu man, xam naa seen qualité ak capacité. Yàlla na leen cat seexlu, barke yonent bi. Man maa leen bëgg piir. Sobel jël loolu. Dangaa wax ko am solo, koo xamante ni sama nijaayi bopp la, depuis maax moom depuis enfance la, muy Alpha Dieng mi nga xamante ni damaa safoo di ma faale, fu nekk tase naa fa ak moom, muy artiste, muy ndaanaan international. Ndax Alpha Dieng, nee naa la lépp loo xamante ni Alaaji Ndiouga Dieng jur na ko, Alpha Dieng dafa tax nga tegu ci yoon. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Man dama koo bëgg ndax sama nijaay la. Dama koo bëgg piir piir. Nee naa lépp loo xamante ni Fall Ndiaye may na ko fii rek, man may naa la lépp yow tonton Alpha.
Ndeysaan, da di nag Alpha Dieng moomu, Alpha Dieng suñu papa la ñun. Kon te Yàlla dogal na moom la fi Yàlla teg. Mu doon koo xamante ni nag, macha Allah, uuf na nu, uuf na famille bi yëpp. Lépp lu ñuy def, bala ñu ko def dañ siy waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Mu joxe si idéem. Ñu koy ñaanal fanu gudd ak wér. Alpha Dieng.
Dëgg la.
Man sa rak, maa ngi lay ñaanal fanu gudd ak wér.
Ak sa jarbaat.
Waaw, ñu ngi lay ñaanal yow daal dundal ba découragé.
Bu jooy de, da ngaa gaaw a jooyee tonton.
Yow bu may wax sax sama yaram day daw. Bilaay, barki Dembo Njaay rek laa am ay problème. Bilaay walaay, mu bàyyi yitteem yépp ñëw taxawuma. Dama lay ñaanal encore une fois, yow dundal, dundal, dundal ba say may di baawaan.
Kooku lu baax rek la xam te lu baax rek lay def.
Dundal ban lay fekk foofu noonu di la yóbbu Màkka ngay siyaare ji Seydina Muhammad.
Barke yonent bi.
Alpha Dieng, dundal, merci beaucoup.
Aca tonton Ngom, ci ban point nga bëgg a dugaat noonu?
Waaw, waxtaan bi dafa am solo ba nga xamante ni ma jot benn information bu nga xamante ni macha Allah, wax dëgg Yàlla tiis na lool ci Sénégal. Waaw, di Waaw, di kilifa gu mag ku nga xamante ni c'est le porte-parole di xalifa général, moom la fi Yàlla jëlee.
Waaye li ngay wax. Bi sama ndey.
Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana firdawsi.
Amiin, amiin, amiin.
Daanaka kon kooku perte la ci Sénégal. May baalu àq di jaale waa Sénégal yëpp à travers si télévision bi nga xamante ni mooy RMB TV. Kon format bi on est obligé de le changer. Kon percussion yi dañ koy arrêté.
Ak voix.
Ah, moom mu dem ak voix am ak guitare am pour l'instant, ñu mën a continuer programme bi. Kon ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Ñoo ngi jaale waa Sénégal, jaale waa àdduna bi yëpp, ndax léegi information bi léegi lañ ko jot fii nii fi ñu toog nii. Di jaale képp koo xamante ni taalibe Cheikh nga rek ak taalibe Murit ñëpp. Ndax di dem ba Tiwaawan di leen jaale yéen ñëpp ñëpp, baal leen nu àq bu baax a baax a baax a baax, ndax nee naa leen li ciy yàqu ci ñun ñii la, mais li ciy baax ci yéen la. Ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Aca.
Waaw Fall, looy wax ci li nga xamante ni mooy actualité bi, parce que kilifa gi nga xamante ni wàññeeku na, nga jaale ko ñi nga xamante ni ñooy Sénégal à travers l'émission, tu vois.
Waaw, di wax rek lu metti moom yàgg na ci àddina. Suñu boroom moom bu soxlaa keneen ku soxla da ngay ñàkk. Waaw, suñu maam Malick Sy mi Tiwaawoon, di ko jaale waa Tiwaawoon, bépp ba bépp tarixa bu nekk set rek ñu jaale, di ñaan Yàlla, Yàlla tas nu ci barkeem, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Merci beaucoup.
Waaw, ñu dem rek ak benn morceau ci li nga xam ne nii moom nga xalaat ci sa répertoire. Ba tey rek ñu arrêté percussion yi.
Waaw, dañuy arrêté percussion yi, mais li nga xamante ni sóoraale nga ko woon, àndaale ko, ndax way yi bari na, mais jàpp nga ci ñeenti way yoo xamante ni boo demee ci télé ba moom nga fay way. Waaw, te xam naa ne man wóolu naa la, te xam naa ne sa voix sax moo dàq. Barke yonent bi.
Di leen fàttali rek yéen ñi nga xamante ni yéenay seetaan émission bi.
Waaw, lii mën na arrêté, mais lii mën na dem.
Numéro téléphone bi 33 la 836 97 26, 33 836 97 26.
Ngeen woote ci émission bi muy RB TV.
Numéro baa ngi noonu ci barre d'écran bi. Ndeysaan, dafa bëgg jooyloo nit ñi fii.
Dama toog ba diggi joor, tëdd tëdd nelaw jeex, xel mi jëm si laaxira demoor. Dama toog ba diggi joor, tëdd tëdd nelaw jeex, xel mi jëm si laaxira demoor. Malick Sy, suñu maam dem na nii. Dama toog ba diggi joor, tëdd tëdd nelaw jeex, Alaaji Malick Sy Tiwaawan demoor. Joor, tëdd tëdd nelaw jeex, Malick Sy mu Tiwaawan demoor. Bu doon wayu neex maam war na jaam bi Malick Sy Tiwaawan doy na wéetoo. Yóbbu fa maay. Du fi bàyyi kenn si jëf yu baax, lu mu baax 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 baaxee, Yàlla du la fi bàyyi. Say jëf yu bon, lu mu bon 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 bon, Yàlla du la fi bàyyi. Dangaan demoor. Si na wa dafay laay jooy, moom mooy sama baay, Alaaji Juga Jeng demoor. Dama toog di kii jooy, tëdd tëdd nelaw jeex, xel mi jëm si laxira demoor. Dama toog ba di kii jooy, nelaw jeex, xel mi jëm si laxira demoor.
Tubaar fakàlla, macha Allah. Nee naa leen dama leen di ñaanal rek cat seexlu leen, ndax li ngeen di def nii da ngeen koo man pire ak yonent bi, da ngeen koo jàng donn ko. Yàlla li Yàlla lafal cat.
Amiin waay.
Sama xol bi tooy na, sama xol bi tooy na. Xam naa ne képp koo xamante ni taalibe Cheikh nga rek, sa xol tooy na bu baax a baax a baax ci l'enfant chéri de Bargny bi nga xamante ni mooy Fall Ndiaye, tooyal na sa xol. Yàlla la Yàlla defal jàmm, Yàlla xare ko àjjana te yeexe ñoo tonton Ngom.
Lu am solo, àdduna moo ni mel. Ñun nag di doomu Sénégal, dañoo yar ci kilifa, ñuy nangu tamit kilifa, di xool toujours li nga xamante ni moom la kilifa yi di déglu. Bu ñu seetooy ci ay fan yu néew, ñàkk nañu ay kilifa yu bari. Di ñaan ci Yàlla, yal na leen Yàlla xare àjjana. Xam nga Fall Ndiaye, li nga way sànq dafa nekk lu nga xamante ni ka ka yëkkati tey wuyu na boromam.
Ndeysaan.
Yow ngay doomam, soo ko yëkkatee ñu yaakaar ne ba tey moom moo fi nekk. Kon di sant Yàlla, ndegam ñoom mag ñi toujours rek su ñu nekkee ci àdduna di def lu baax, dañuy am lu nga xamante ni dañ koy bàyyi ci njaboot gi, njaboot gi di ko lawal. Kon di rafetlu bu baax li nga xamante ni mooy improvisé bi nga def tout à l'heure, rendu ko hommage suñu kilifa gi, di wax ne Sénégal nañu gën a jàppoo, nañu gën a déggoo, ndax maam Dabakh Malick loolu la mës a bëgg ci réew mi, maam Borom Touba loolu la mës a bëgg ci réew mi.
Lii nag day firnde que ne ñun ñëpp dañ fi nekk pour un moment bien déterminé. Kon dañuy xool lu rafet di ko def, comme ni émission Na Rafet di ko tax a jóg mooy ñuy nekk nekk bu rafet, di jëfante jëfin yu rafet, di muñalante, di waxante lu rafet. Lu ñaaw fu ñu ko gis ñu dindi ko, ndax suñu kilifa yi nga xamante ni moom ñoo fi nekk, loolu la ñuy yàgg bëgg ci réew
Wolof Njaay nee na woy bu diglewul yeetewul rek ay naxaate la. Te yaakaar naa ne boo demee bay génn lu way, na nekk lu wóor, na nekk loo xamante ni boo fi nekkee boo fi nekkewul yëpp askan wi dañ ciy jariñu. Ne nee naa la Alaaji Njaga Jeng lépp loo xamante ni liggéeyoon na ko rek niilul, wayam woo jël rek jàngat la, barke yonent bi.
Loolu dëgg la, waaye nag ki nga xamante ni mooy Fall Ndiaye dafa nekk ku nga xamante ni ndaanaan la, di waykat nag, te wax dëgg Yàlla wane na ko ci moment bi ñu nekk. Léegi ma jot information bi wax ko mu improviser, ça montre que ni talent bi mu ngi fii. Waaw, mais Fall, à travers ce que tu fais muy musique bi, yow lan nga gis ne moo manqué ci musique sénégalaise?
Waaw, musique sénégalaise moom li fi manqué bari na. Surtout nag li gën a manqué mooy jeune talent yi bari nan, studio yi bariwul, producteurs yi néew na, parce que studio yi tey mën na bari te producteurs yi bariwuñu. Kon day metti kon ci jeune talent yi, parce que tey jeune talent bu ci nekk tey yaa ngi daw di ut di foraatu tey pour génne ay single, pour def tey li nga xamante ni tey moom nga opté bëgg ko sa xol, sa biir xol, pour nit ñi di la suivre, nga mën si am tey loo xamante mën nga si dimbali say waajur, xam nga. Mais nag li ñu waroon gën a yombalal loolu mooy Sénégal bari ay producteur. Bu ko defee tey yow li lay war tey mooy nga dem di entraîner voix bi, di récupérer bu baax, di inspiré wu. Bu ko defee producteur bu ñëwee rek da ngay dem studio rek def morceau yu mucc ayib. Sénégal daal ñun loolu mooy suñu feebar.
Loolu mooy seen feebar.
Loolu mooy suñu feebar, parce que léegi da ngay génne album sax, xam nga, du dox, mais da ngay obligé di ko dugal ci YouTube yi, xam nga, di ko jéem a wanteer foofu noonu, wanteer boo xamante ni mënoo see gañe dara.
Instagram,
Ñun daal li ñuy ñaan mooy Sénégal bari na ay jeunes talent yoo xamante ni macha Allah. Man moom macha Allah, man maa ngi góorgóorlu, parce que man li may am as tuut moom laay suturloo di si produire son bopp.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, na nga def? Noo tudd ak fooy woote?
Ça va, maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Noo tudd?
Pape Sakho.
Allo.
Waaw, Pape Sakho laa.
Pape.
Pape Sakho, waaw.
Pape Sakho.
Eh, kooku sama grand la.
Na nga def ba yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Yaa ngi jàkkaarloo doomu Bargny bi.
Pape Sakho Elimane.
Kay tey.
Aca.
Waa mais Pape Sakho Elimane.
Waaw, Fall Ndiaye, siyaar nañ.
Waa mais doole ziar mag sama.
Tey.
Waaye ñu ngi nii rek di la namm.
Waa lépp jàmm.
Sant gu wér a wér a wér.
Job bi yaa ngi ci kaw.
Déggu mu baax.
Waaw. Ah, fële ma yow dégg bu baax.
Pape Sakho, bàyyi télé bi nga wax ak man ak sa téléphone.
Boo mënee wàññi télé bi tuuti rek.
Télé bi.
Télé ma ci télé nag.
Kon yaa ngi nekk ci mbedd mi.
Waaw, maa ngi.
Waa léegi damaa bëgg nga taxaw à côté rek waxtaan ak man ndànk.
Ah waaw, Fall Ndiaye, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, non, man dama woote pour xam nga rek féliciter la, di la encourager.
Dëgg la.
Waaw, ci yoon nga nekk, parce que c'est pas évident quoi. Nekk xale. Nit ñi bëgg la. Di la déglu, di la. Waaw, te boobu ba léegi changé woo benn yoon.
Ndeysaan.
Ni nga mel noonu mel. Waaw, yëg nga tey ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, ñëpp ak ñëpp jàpp.
Amin waay.
Di la ñaanal carrière bi nga bëgg, yaa ko xam, Yàlla na ko sunu borom def.
Amin amin, ñu bokk ñëpp.
Waaw.
Amin waay.
Sama participation émission bi si mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw.
Yow da ngaa ndeysaan.
Ah, Pape Sakho moom sama turandoo papa la.
Ak kooku mooy Pape Sakho. Sakho Ilimaan.
Laala.
Borom Zac Mbaaw.
Dëgg la loolu.
Kooku nag Suñu mag la, suñu xarit, yàgg maa jàppale, di jàppale famille bi yëpp, Momo, Kora, su ma limee damay juum. Pape Sakho, kontaan naa ci yow, merci beaucoup.
Voilà, kon waxtaan bi am na solo, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Ba tey rek mën ngeen wocc ci 33 836 97 26, mooy numéro bi nga xamante ni moo affiché ci télévision bi. Kon nag Fall, damay wax ni tey jii wax nga ci li nga xamante ni mooy kii li manqué ci côté producteur au niveau du Sénégal. Waaw, loolu tout à fait c'est un problème. Mais man j'ai vu que ne quand même souvent da ngay def ay soirées au niveau sample. Comment ça se passe ak ci boîte yeeg ak ton groupe là? Est-ce que ça marche?
Waaw, man nag, macha Allah, du ma tagg sama bopp, mais ñu may seetaan xam nañ ne man samay soirée moom, macha Allah. Waaw, parce que loolu nag li ma ko may mooy man am yitte. Surtout li may digal sama mbokki artistes yi yëpp, fans kenn du ko xeeb. Surtout parce que tey yow boo demee tey ba opté rek da ngay woy, def musique, di bégal askan wi, mais bul daw askan wi, bul fay sa téléphone. Man macha Allah, ku ma oo heure boo ma oowee da nga may jot. Ma ñëwee gis sa appel sax dama lay rappeler, ma enregistré numéro beeg ñàkk enregistré ci yem, parce que ñëpp ay jullit lan. Parce que man mii sax man damay oo sax sama moroomi artiste des fois sax mooy loolu yaa ma gën a xam, mais dañ koy sante Yàlla rek di wax ne jikko yi ñoo bokkul yem, parce que niveau bi gars yi yóbbu musique bi, musique àggul foofu. Xam nga musique benn passant la nii rek di wax gars yi, man samay soirée am yitte moo ma may public bi ma Yàlla may. Waa Tëngéej di si jàpp bu baax nag, ak waa Bargny, Bambilor, Kër Ndiaye Lo, su ma limee damay juum. Département de Rufisque yëpp am na si ñoo xam te sax chaque samedi dañuy ñëw jóge ba Dakaaru Ndiaye ñëw sama soirée. Billaay walaay. Waaye ñu du jeex, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla ak am yitte, seex ak ñëpp jàmm rek, macha Allah.
Bon, c'est que Fall Ndiaye, xam naa ne à l'heure actuelle y a des ñu nga xamante ni tey dañuy yëngu ci musique, ci production, tout ça, ñu ngi seetaan émission bi. Mais en général man remarque bi nga xamante ni moom laa gis ci artistes yi mooy quelquefois da ngay ñëw signer ak benn label, label bi ñëw produire la, mais toujours day am complication parce que artiste bi buñ ko xamul. Tey nga ñëw jël Fall Ndiaye dugal ko studio, jël defal ko ay affiche de Rufisque à Dakar, fu mu tourné gis boppam. Xam nga aussitôt rek bari na ay artistes yu nga xamante ni, parce que man dama nekk ci benn label, yow xam nga si dara. Mais en général ça arrive que ñun buñ dañu produire benn artiste, mais day jékki-jékki rek moment bi nga xamante ni commencé nañu mu ngi gis ay image am fu nekk rek mu commencé changer. Et pourquoi affaire boobu? Est-ce que yow tey jii label bi bu boo amoon tey label bu nga xamante ni dafa ñëw pour produire la, est-ce que fi mu la bëgg a jëmee yow di nga fa nangoo jëm? Parce que lenn am na, parce que tamit yaa xippi boo xoolee ci Sénégal, yaa xippi, yaa Studio Renaissance, groupe Edicom. Ñaar yooyu presque ñoo fi nekk ay label yu nga xamante ni dañuy produire des artistes, yaa ngi comprendre. Mais tey jëlooli remarque bi ñu def mooy quand on signe benn contrat avec benn waykat, dafa am waykat bi dafa am charte bu muy doxee. Mais au niveau Rufisque, on a remarqué que ne en général même bu dee dañu produire benn artiste, fi nga bëgg a jëmee artiste bi, en général artiste bi dafa nangoo jëm. Qu'est-ce qui se passe?
Waaw, boo gisee loolu nag la moo koy def, parce que tey benn affaire dafa am lu gars yi xamul. Musique dafa bari secret yu si nekk yoo xamante ni soo ko nàndul rek da ngay daanu.
Yenn secret?
Waaw, muy premier secret bi mooy ki nga xamante ni dafa opté musique tey bëgg see dem fu sori, yóbbu drapeau Sénégal fu sori, bokkul ak ki nga xamante ni da see dugg nii rek, xam nga, pour buzz nii, xam nga, romb mooy loolu, dugg na fi génn fi. Ñun suñu côté, ñun côté boobu ñun loolu daluñu, parce que ñun lépp lu ñëw rek, lépp lu suñu borom jox rek dañ koy téye, mën ko tenir suñu famille. Xaw ma nag keneen. Ba tax na tey loolu mooy waral tey artistes yi des fois ku si génn benn single sax fooyi Teg sa bopp foo xamante ni àggoo fa.
Xam nga, pour confirmer ce parole là, Souleymane Gueye Cissé, man personnellement, moi j'ai vu qu'il a pris presque minimum lu mat 4 millions def ci benn artiste.
Dëgg la, doguma la.
Yaa ngi dégg.
Doguma la.
Mais mu jékki-jékki Artiste bi changé ay jikko.
Yàlla bu la Yàlla dog. Dëgg la.
Indi ay mbokkam, ay nangam nangam, bari na.
Waaw, parce que ñooñu dafa fekk ne ñooñu jaaruñu tey, tarbiyuñu jaar fi ñu war a jaar ba mën a xam tey li musique ëmb lépp, ñu mën a comprendre cycle bi. Parce que il faut nga xam ko, parce que tey yow producteur bi la fekk ngay nelaw, mënoo jënd tey kaasab café. Producteur bi la fekk tey mënoo jënd kaasab café, exemple, xam nga, jël la ci lëndëm dugal la ci leer, kooku mënoo kaa fay. Kooku li nga ko war a fayee mooy di bàyyi ay tereem, di wéy si ay ndigalam. Parce que tamit ay millions du ay caaxaan. Ki jël ay millions di ko def si waykat, di produire benn waykat, du ay caaxaan. Parce que man tey dama koy xool tey sama bopp tey, man tey bu ma amoon tey ku ma defal loolu, sama lépp laa lay jébbal. Mais fii dafa bari nag artistes yoo man damay dégg rumeur yooyu lu baree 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 bari, ay producteur produire ay waykat ba pare, waykat yi di wax naan noo ñun fi ñu toll nii war na noo mën a am xaalis. Xaalis du noonu.
Waaw, Fall Ndiaye. Doguma la sa Yàlla bu la di dog. Damaa gis ni nga yàggee ci aar. Doomu ndaanaan ma yàgg la suivre lool. Ndax def nga benn cassette loo xamante ni cassette la, teg ko jox ko askan wi wala doom jox ko doomu Bargny? Ndax liggéey nga ko wala yaa ngi ciy liggéey?
Waaw, li ma li waxoon naa ci sànq rek, xam nga ñun moom bagage yi mu ngi fi, mais li ko war a génne lan amagul, mais ñu ngi def ndànk-ndànk rek.
Loolu ko war a génn nag actuellement. Yow xam nga ci dara. Xam nga ci dara. Li ko war a génn, ñu ngi nii di seetaan émission bi di la déglu. Mooy na rafet. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Ñu ngi seetaan émission bi. Le problème est que nag mooy lii archive la. Parce que am nga talent, macha Allah, et j'aimerais beaucoup hein, dans l'avenir Fall Ndiaye génn album mu jaar ci samay loxo, ça me fait plaisir.
Ndeysaan, amiin waay, Yàlla na ko Yàlla dogal.
Yàlla mën na ko.
Mais def nga single, def nga single.
Waaw.
Def toj.
Non, damay laaj, damay demander ndax askan wi lu leer rek, ndax fi dañ ne émission la na rafet.
xam nga man Waaw.
Kon lépp loo xamante ni daf fi jaar rek dafa war a rafet te dafa war a leer nañ ci askan wi. Man mën naa koo xam, mais askan wi am na ñoo xam ne xamuñu.
Xamuñu ko.
Moo tax ma di la laaj.
Il faut ñu leen di leeralal kon maa ngi toog. Waaw, man sama premier single bi ma njëkk a def mooy moo sa yaay laa njëkk a def, rendre si hommage yaay yépp. Waaw, Yàlla dogal nag ñu tourné clip bi, lu Yàlla dogal rek clip bi après mujjul antu. Tourné woon nañ séquence yi, xam nga, après affaire yi daal yàqu, xam nga, ñu nekkaat si di liggéeyaat leneen, di liggéeyaat leneen ba mujj a génnee jege ma waay bi moo sa mbëggeel bi. Xam nga, ma génnewaat beneen morceau li ma doon, ni ku nekk da ngaa war a xam li nga doon, ma way si borom yaay yu baax yi nag. Waaw, bu loolu weesoo nag ma defaat beneen morceau boo xamante ni tey feebar bi nga xamante ni moo laal dëkk yépp, muy morceau coronavirus bi. Ah, di ñaan Yàlla, di profité di ñaan Yàlla tey Yàlla teggil ñu ko ni mu gën a gaawee. Kenn ku si nekk mën a delluwaat say activité.
Waaw, xam nga man damaa déglu morceau coronavirus bi mu neex lool. Yëngal sama yaram lool, te danoo nekk ci jamonoy coronavirus ba léegi Sénégal, corona bi mu ngi biir Sénégal di rey askan wi, di am ñu muy tëral. Ma bëggoon tonton Ngum bu fekkee may nga ma ko rek mu duggal ma ci coronavirus ndax dafa
Yow xam nga ne loo bëgg day am, mais est-ce que xam nga leen ne yow Fall Ndiaye?
Waaw.
Xam nga ne Sakho Mbasin mooy toj réew mi.
Looy wax?
Ay mbasin yu doy waar lay jaay.
Looy wax ni?
Kii
Ah.
Boo bëggee mbasin bu rafet rek demal ci Sakho Mbasin.
Looy wax ni?
Du ma kenn.
Ah, parce que man damaa Parce que maa ngi waajal clip boo xamante ni li ma doon bi nii.
War na la jox nag ci mbasin yi de.
Maa ngi préparé clip boo xamante ni il faut ma sol grand boubou bu doy waar.
Maa lay solal.
Jeex na tàkk.
Cey waaye tàccu leen loolu waay.
Maa lay solal, maa lay solal bu neexee Yàlla.
Ah, loolu kontaan naa si sama jigéen, sama xarit.
Ku bëgg basin bu baax rek ñëwal Sakho Basin, rond point Grand Mbao, mu def la ay basin yu amul fenn. Ba am naa basin boo xamante ni boo ko solee sotti ko ndox sax du tooy.
Ndeysaan.
Déggoo wala?
Ndeysaan, baa du toile.
Du toile. Basin original te coton la.
Kon baax na.
Voilà, kon ñu dem nag ci benn son rek.
Waaw, bu loolu weesoo, bu loolu weesoo, damay nuyu nag ki nga xamante ni mooy Elou Fall.
Waaw. Yii.
Elou Fall Linko. Elou Fall mi nga xamante ne nii moo yor studio bi nga xamante ni dafa yéwén, bëgg liggéey nag. Waaw.
Tonton Elou.
Li ma gën a neex si moom mooy
Non, Fall, dama lay wax leen, gis nga Elou Fall.
Elou Fall.
Dama lay wax ne en toute sincérité, Elou.
Yow Elou Fall ngay tagg fii.
Waaju xolal.
Hee, kooku
waaju baax. Waaju baax, waaju woyof, waaye waaju bari gel.
Ay, mami ngi lay dégg de.
Ëpp naa dafay.
Mami ngi lay dégg.
Ah, chéri maman, chéri maman, bàyyi.
Baax na.
Xale yi ko bëgg.
Yow Eh, rek la de, maman sama jabar ju baax jooju nee naa la.
dafa am bayre bu garaaw la yor. Munaas maa ko wax, maa ko wax Munaas.
ba léegi Maman.
Di wax ne, di wax ne
yaa ngi fa toog.
Morceau coronavirus bi, si studio am laa ko defee. Ndeysaan, mu yombalal ma lépp, fayuma ko dërëm.
C'est vrai.
Ma ñëw rek indi texte bi, ñu waxtaan si, mun a mënoo booy lii il faut ñu génne ko.
Ak a gëm boppam.
Non, man li ma gën a neex si moom mooy Dafa gëm Tëngéej.
Ak a gëm boppam. Ko wax, ko wax Elou Fall man mi.
Dëggu nag, dëggu.
Yàgg naa xeex moom.
Dëggu lool nag.
Dafa am ay temps dama ñëwoon naa damay way quoi, ma ñëw këram ne damay répété. Su ma ñëwee mu branché clavier bi quoi, daa dee ne ma xoolal Ngum Yande joué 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 ba mu yàgg, jékki-jékki ne mais Ngum Yande man mënuma la di joué ba pare sama cigarette yëpp nga tux.
Ak a fiir, ak a fiir. Elou Fall a fiir.
Billaay noonu la mel, moom dafa dëggu ba mu ëpp nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Mooy loolu, mais kontaan naa si moom baax a baax.
Waa aca ñu dem mooy.
Elou Fall jëlal loolu, maman jëlal loolu, damaa bëgg nga duggal ma ci coronavirus.
C'est bougé, affaire bi day daw son bi.
Teel ma fii. Ayca, yaa ko tere.
Léeg-léeg ma seetlu ci réew yu mag yi ni ñu amee doole, ñëw na ba jaaxle, te sax li ma gën a tiital ñu réew yu ndaw yi ni ñu ñàkkee doole, looloo ma tiital. Laawu laawu laawu, ñu ngi lay ñaan mbas mi, mbas mi, mbas mi nga teggul ñu ko. Laawu laawu laawu, borom yërmande, mbas mi, mbas mi, mbas mi nga teggul ñu ko.
C'est ça.
Léeg-léeg ma seetlu ci réew yu mag yi ni ñu amee doole, ñoom ñépp a jaaxle, te sax li ma gën a tiital ñun réew yu ndaw yi ni ñu ñàkkee doole, looloo ma tiital. Laawu laawu laawu, ñu ngi lay ñaan mbas mi, mbas mi, mbas mi nga teggul ñu ko. Laawu laawu laawu, borom yërmande, mbas mi, mbas mi, mbas mi nga teggul ñu ko. Restez chez vous, ñu mën a xeex waaw coronavirus. Lii la réew mi laaj, restez chez vous, ñu mën a xeex waaw coronavirus. Lii la réew mi laaj. Lii xaju fi. Ay.
Ndeysaan.
Lii xaju fi. Mbas mi, mbas mi, feebar bi nañu daw, nañu jël suñuy matukaay. Lii xaju fi. Mu Suñu réew mi nañu jël suñuy matukaay. Wooy.
Waaw waaw. Soxna Aram Boy.
Lii lele. Woo.
Ñu raxay loxo yi ba mu
Yàlla ko wàccee si mbindeef, Yàlla ko wàccee si jaam yi. Feebar bi, feebar bi, feebar bi, nañu daw, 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 daw. Dinaa wey Mame Mari Meng sama yaay booy, borom États-Unis lay wuy yaay, sama yaay booy, wey naa la. Yaay Amadou. Ah, maa ngi way képp ku toog di ñu seetaan. Léeg léeg. Feebar bi nañu daw waay. Léeg-léeg ma seetlu ci réew yu mag yi ni ñu amee doole, ñoom ñëpp jaaxle, rawatina Sénégal njaay njaay.
Sakho Mbasin.
Fàggu ko faju, ah, fagaru leen Sénégal ak li ko wër, fagaru leen, fàggu gën faju, nañu tee xale yi.
Sama directeur général a ngi noonu, Ousmane.
Léeg.
Liñ dese ci ay waxtu bareetul.
Feebar bi nañu daw, nañu daw waay, nañu daw, nañu daw.
Ji ko may waa RMB yëpp.
Feebar bi am nañu daw.
Surtout ñi nekk ci technique bi.
Am sama waay ayu am nañu daw. Anta Puy, Anta Puy lay way, dogo mbay mu ay sa njaay, saa yu mbay mu ay sa njaay, sama yaay booy, doomi barji géej, yaa aji sa yaay, yaay mami sa lay way, lee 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 lee.
Bécaye, jëlal loolu, yaay borom yàgg Sidi ak Samba.
Adja Séeri Moussa Ndiaye lay way. Ndey Fatou Si, Ndey Fatou Si lay way. Moussa Ndiaye Séeri Adja lay way. Taalibe Serigne Saliou Mbacké. Balak maar ay saak Sadio ma ba sa wàlle mi ci naawel. Moussa Ndiaye, Moussa Ndiaye mu Serigne Saliou.
Ak mag ko bëgg Serigne Saliou.
Moussa Ndiaye, Moussa Ndiaye mu Serigne Saliou. Serigne Adja sama yaay, maa ngi way soppe yi, maa ngi way ñi nga xam ne su ma xewlee.
Bilaay su ma xewlee du ñu nelaw, soppe yi su ma xewlee du ñu nelaw. Sama ménagère amala lay way Cisco lele soppe yi yéen laay wayal waaw.
Waaw, lu ñu dese ci ay waxtu bareetul, dama bëgg nga dugg ma feneen après.
Awa masali leele awa masali sama yaay ji laay waye.
Ah tonton Ngom, liñ dese ci ay waxtu bareetul, ça reste juste 3 minutes. Xam nga moom lu neex moom du doy, demee dañ koy dog rek ba beneen yoon.
Ndeysaan.
Ak yonent bi.
Bilaay.
Waaw, sa kàddu gu mujj, Fall Ndiaye, am mbégte macha Allah nga teew tey, ñu def émission na rafet. Daanaka il faut que yow man moom il faut ñu defaat beneen émission bu saf-saf, mais bi yoon moom xam naa boo moytul man damay ñëw fële.
Waaw.
Ñëw bañ Ànd suma jigéen.
Looloo dàq. Looloo dàq.
Noonu la ñuy def. Su ko defee Gars yi ñëw ñu toog ñu def ko benn.
Amul benn problème. Lu yaatu.
Waxtaan rek.
Noonu waxtaan.
Toog rek.
Mu yaatu.
Def benn na rafet boobu xam ne jour boobu mercredi dañuy ñëw suñu mercredi daal di ko fee diviser.
Yendu lay doon, yendu.
Waaw.
Jeex na takk.
Spécial lay doon.
Waaw, ma bàyyi la sa kàddu gu mujj.
Waaw, sama kàddu gu mujj mooy di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm Sénégal gépp. Feebar bi nga xamante ni moo lëmbee réew yi, Yàlla def si ndox mu sedd guy mu teel fee jógee. Di ñaanal nag ki nga xamante ne nii tey moo fi jóge, suñu kilifa, suñu lépp, muy Papa Malick Sy. Yàlla taas nu si barkeem, Yàlla yërëm ko, ñi fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp, yal na leen Yàlla yërëm. Di kontaan bu baax nag seen émission bi parce que rafet na trop, macha Allah. Rafetlu naa ko lool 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 parce que sama jigéen, ndeysaan, yow danoo yàgg.
Loolu am na.
Yow bi may doon tout tànk.
Loolu am na.
Boobu yaa ngi ci métier mi.
Dëgg la.
Xam nga di bay sawaar, ma kontaan si yow bu baax a baax, di kontaan équipe bi yëpp, maa ngi kontaan si yéen ak directeur bi, macha Allah, Père Xaal.
Ousmane.
Kontaan naa, merci beaucoup. Père
Yow ñoo far, incha Allah dinañ ko waat, incha Allah an ñëw ñu ñëw Bargny. Def
Incha Allah.
Waa tonton Ngom, tonton
benn affaire bu nga xamante ni dañ koy.
Waaw, bu loolu weesoo nag damay nuyu am.
Gars yi, waaw.
Am kii mooy am.
Le guitariste.
Aka mën a guitare.
Sama soliste.
Ok.
Moom nag yemul si jeune nii kese de.
Ah.
Mais mu ngi ak ay bagages yi boppam, bëgg naa ngeen invité ko.
Amul benn problème, mais nag dina la wax benn affaire.
Ah.
Dootoo tëggati soirée te man duma ñëw ak Ndeye Sakho, foog ñuy ñëw présenté ko.
Jeex na.
Noonu lay demee. sa soirée yëpp.
Parce que Parce que waroon na maa def rendre hommage sam papa. Ka Moussa Diouf da mais mbas mi daal moo tax loolu lépp antuwul.
Bàyyi lépp, bàyyi nan ko.
Waaw, li mu yàq bari na, dañ koy sant Yàlla rek. Di ñaan Yàlla mu jóge fii.
Waaw, ci percussion bi ñaan la sa gars yi.
Waaw, kii mooy Mouhamed Thiat, moom mooy sunu Thiat.
Waa Thiat, maa ngi koy dégg muy doxal ay affaire yu garaaw.
Mouhamed. Ndeysaan.
Moom dafa ndurox sama seex bi.
Keneen ki.
Ah, kii mooy Baye Sall.
Waaw.
Baye Sall sama doom yi bàjjen la.
Kii.
Kii sama doom la, Alpha, kii lañ tudde Alpha Dieng.
Alpha Dieng.
Waaw.
Ah.
Sama grand frère rek a jur.
Moo baax turandoo.
Ndeysaan.
Ku baax a baax, nee na ma ngum.
Ndeysaan.
Yow li ma nekk fi di wax yëpp naka.
Nee na ma dinaa ñëw na rafet, foog ma ñëw.
Waaw.
Ma ne ko amul benn problème, incha Allah dina.
Parce que fii moom ku fi ñëw moom da ngay, fii moom ku fi ñëw da ngay gën a rafet.
Ndeysaan.
Yow moom da ngay ndurox sama seexu xol bi, Kora Fall bi nga xamante ni mooy doomu Bargny bi.
Dina ko dégg, Dina ko dégg, incha Merci beaucoup.
Moom dong ngay ndurool, barke yonent bi.
Voilà, merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ne am nañu mbégte tey jàkkaarloog yéen seen télévision bi xew ci jamono muy RMB TV. Waa di jaajëfal bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoo nekk ci caméra bi, son bi.
Tonton Ngom, yaa war a tëj. Bàyyi ma tànk.
Waxtu wi Waaw, ah.
Yaa war a tëj, may ma ma ñëw. Yaa Déedéet, tëjuma ndax tëjuma.
Waaw, yow ma foog ne da nga tëjoon. Ah, del gaaw a tëj nag.
Bu ma siif. Nee naa leen dog dog naa ko ba beneen yoon. Li duuf ci nag moom xajul ci cin bi, barke yonent bi. Damay waaxu ba Grand Mbao nag, ndax Seynabou Diop fashion moo génn fii tey, moo ma génn nii, muy Nabou Diop mi nga xamante ni fa laa war a dem jëli ji ko.
Xamul dara.
Moo ma génn fii ci chemise, mooy ñaw lii.
Xamul dara.
Boo ko gisee da ngay def ne prêt à porter la, Mais Seynabou Diop moo koy ñaw, nee naa la ko dundal ba énervé.
Dafa
Bu ma jógee foofu, maa ngi nuyu sama tante Fandiaye mi nga xamante ni mooy yaayu ne Binta Cissé, xam naa ne mu ngi toog di ñu seetaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Su ma jógee foofu, maa ngi koy may waa kër yaa Xaddi Ndoy, famille yaa Xaddi Ndoy, mënumaa lim famille sama maam Yacine ñi nga Ndoy, maa ngi koy may famille boobu yëpp, di ko may waa Sénégal, di ko may képp koo xamante ni yaa ngi dëkk Grand Mbao rek, may naa la ko. Khady Seck, da nga bëgg Fall Ndiaye sa xol bi, yow mi nga xamante ni yaay feccal Fall Ndiaye, may naa la mosa Fall Ndiaye bi di ñëw ni yow Khady Seck. Nee naa leen maa ngi leen di ziar. Nasira Ndiaye, may naa la ko, doomu ma gentil bi, may naa la way bii nga xamante ni Fall Ndiaye moom la war a way. Bekkaay rek leen, maa ngi nuyu équipe technique bi bu baax a baax a baax. Sidi Bekkaay, bëgguma lim sama ak sama doom ji nga xamante ni moo jàkkaarloo ak man, Puy Mbisaan war a jaay sàmm moom. Waa ngeen santuma Puy, mais dama koo tàmm di ko may aram. Waaw, ki kenn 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 mayu ma ko ndax sama xulowaale la, du ma ko may. Maa ngi koy may Thier, maa ngi koy may Ousmane, tonton Aada, yow mayu ma la ko, mayu ma la ko dara, maa la ko mayul. Maa ngi koy may daal waa télé bi yëpp, waa RMB, jël leen loolu ba mercredi prochain ak jeudi. Dog nañ ko ba beneen yoon. Au revoir, bye bye. Nee naa ko Sénégal gi yëpp. Fatima nag ma soo demee tudduma Fatima, tudd naa la yow ak Mamadou, jël lépp. Aram du ma sama moroom, tonton bi jël.
Waa pare nga?
Yàgg na.
Sañu lay solol ne leen yaa Ngum Yande, yéen ñooy ànd. Kon baax na ci. Kon sama wax naa dëgg de, dañ koy solal di ma bàyyi. Kon merci beaucoup, di leen jaajëfal bu baax, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro, incha Allahu rabbi, à partir de dimanche, à partir de 16h, di ngeen seetaan seen émission Kaddu Sàmm Jàmm bawoo ci kilifa ak Xaali Ngom, parce que demoon naa ba këram. Kon incha Allah dimanche à 16h, Kaddu Sàmm Jàmm bawoo ci kilifa.
Yow kay mënoo Régler.
Bye bye. Man leen ciao ciao ba